Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey, ñaari tomb lay doon yu gàtt. Bu njëkk bi, gis ngeen ko, mi ngi ci internet. Ambassadeuru Israël ma nga toog ak Serigne Mbuub ak Serigne bu ñuy wax sëñ Moustapha Lakram. Nuru na ni ambassadeuru Israël dafa ñëw di leen sargal si, xëy na màggal gee tax, wóoruma. Ala kulli xaalin, seen gan la. Loolu la Sëriñ Mboob wax ci gémmiñam. Nee na sëñ Moustapha Lakram mooy dalal ambassadeuru Israël, woo ko mu ñëw wéttali ko ci ganale gi. Israël nag, yaakaar naa ni lu waay gàtt gàttub nopp, lu waay néew néew xam-xam, xam ni lëmbe nañu àddina ci seen ay xeeti ñaawteef yoo xam ni yii léegi mu àgg 60 wala 60 yu teg ci seen diggante ak Palestine. Palestine di sunuy mbokki jullit yoo xam ni jooy nañ ko ba tàyyi, naqarlu nañ ko ba tàyyi, ñaawlu nañ ko ba tàyyi ci ay jëf yoo xam ni yii Israël jëflante na ko ak ñoom, di leen rey, di nangu seeni kër, di leen toroxal, di leen def xeeti ñaawteef yoo xam ni yii ci 20e siècle ak 21e siècle bi ñu tàmbali, amul daanaka lu ko ci gën a ñaaw. Àddina yépp daanaka toog di seetaan wala ñuy sot. Israël moomu, fan yi yàggul, dégg ngeen ñu ne dugg na Iran. Iran googu ak pas-pas bu ñu mën a am, su fekkee ne ay jullit lañu rek, loolee leesi jàpp. Ndax nag ala kulli xaalin, ab jullit du yamale kuy jullit ak ku dul jullit. La ca des nag seen problème mu bopp la, ngeen lijjanti ko ci biir. Ngeen dégg ñu ne ma ngay jël ay jum di ko sànni Iran. Ku ne jooy na ko, ku ne naqarlu na ko, réew yu bare manifesté nañ ci, am nañu àgg ba ci dagg seen relation ak Iran ak Israël ndax di solidarité ak Iran. Amuleen lu ngeen di def lu dul di dalal ambassadeuru Israël, di ko won ne ko yaatu nga fi. Kon kooku la muy jottali ña ko fa yebal di ndaw mu toog ci Sénégal, mooy Sénégal ñoom ànd nañ ci nii ngeen di def Iran, ndax naqariwu leen, manifesté wuñu ko, woo nañ ñu, daral nañ ñu, berndeel nañ ñu, yaatal nañ ñu ci seen bopp. Te loolu yéen ñaar ñooñu yéen a ko def, am ngeen responsabilité ci kanamu Yàlla. Waaye Xaadimul Mustafa nee na: waylun liman maala ila nasaara maskanuhum ilal jaxiimi saara. Ndax li tax muy mujj, nee na toskare ñeel na ñi nga xam dañoo jeng yëm ci nasaraan, boole na ci yahud. Mu ne lu tax? Mu ne ndax ñooñu seen kër safara lay doon, jaxiim. Mooy ñi nga xam ne ñii ñoom dañuy xeex lislaam. Bu ñuy wax nasaraan bi tax ñuy wax, mooy bi nga xam ni moom dafa jël ay gànnaay jëme ko lislaam, wala muy def ay pexe pour lislaam fay. Ki xeexul ak lislaam, jotewul ak lislaam, mi ngi maslanteeg jullit ñi, di ànd ak ñoom ci njekk ak yiw, di jak takk seeni soxna, ñu seeni doom, wala bokk ñuy mayante ci seen biir, ba nga xam ne ak bokk judd na. Ñooñu kenn tudd leen, kenn taasu leen, au contraire suñuy bokk lañ leen jàppee. Waaye kiy gas paxal, gasal lislaam pax, kiy xeex lislaam, kiy tilimal lislaam, kiy xas jullit ñi, wala muy jëflanteeg ñoom ay ñaawteef, di faat seeni bakkan, di jël seeni alal, kooku moo tax moom mii muy wax. Ñooñu it la Alxuraan di wax, ñooñu it la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax. Te kon yéen ak ñooñu yéen a yem tey, yéen ak ñoom yéen a yem. Jàpp leen nag bés ni tey ne yéen Yéen ak Israël mais di bombarder Iran, yéen a yem ab dayo ci kanamu Yàlla. Foofu la ñuy yem ci kàddu googu. Ñaareelu tomb bi, fan yëpp yéen a ngi koy gis ñu koy posté ci TikTok. Président de la République demoon ci benn jotaay. Su ma juumul, concours général bi ñuy def la am ay xale yu fa am ay raaya wala bokk ay njukkal, mu demoon di leen ko jox, di fa defub discours laata joxlante ba di am. Loolu yàgg naa am. Defe naa ne ci jamono yi Senghor ba léegi looloo ngi am. Ay xale jàng am ndam, ñu defal leen concours, di leen jox ay prix. Loolu yaakaar naa ne lu ma miin, lu ma xam la moom. Président de la République dem ca. Yàlla dogal bi muy dem dafa yóbbaale am soj. Fan yee ci ginnaaw déggoon ngeen ko bi muy wax ca waxam jooja, tàmbali woon na feeñ. Mu agsi ba foofa di def discours, ay bakkanam di xelli, mu sëgg jël mouchoir. Àgg nañu, am nañu àgg sax ci ne kol gi mu koloo la ñandoo. Man mi de gis naa ñaari couleur yi, kol gi dafa sàcc ci jaune, te la mu doon ñandoo dafa sàcc ci lu weex. Ay la yëwan, loolu sax amul importance. Li am importance mooy mënoon na taxaw jàkkaarloog nit ñi ñandu, du dara, c'est rien du tout. Mu sëgg par respect kon ci yiw. Boo demee ci mbooloo yi, xew-xew yi, paaleen yi bu ñuy lekk, suñu paree boo leen joxee cure-dent, bu ñuy def cure-dent ak ñangeen yi dañuy ŋaang jël cure-dent ba di roof seen gémmiñ. Bu dee keneen la ku yiw, nii lay def loxoom di def cure-dent bi. Président sëgg ga mu sëgg ci suuf, li ma jàpp man mooy daf koo tegginal. Sëgg ci suuf di ñandu. Ñandu bi nga xam ni nag Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala bindul menn mbindeef ci kaw suuf mu mu jomb, rawatina boo sojee sa yaram xaw a sutante. Muy doomu aadama nu ñun ñii di ko loolu dal ko noonu de jël nit ñi di ko bees di wëlbati, di bees di wëlbati, ku ne di wax lu fa ñor ba ñu koy macc. Lan moo ci ñaaw lu ñuy war lu jar ay wax? Nga xam ni Sénégal ci ay détails la ñuy dund ba dee. Kon ñi nga xam ne ñoo koy joxoñ baaraam di wax ak këfin, te nga xam ni cadre politique dong nag moo tax ñuy def yooyu, wax dëgg Yàlla foofu du place am. Ma ñëw nag ci protocole bi nga xam ni ñoom la ñu jël di leen fay salaire. Ñu war ci ka ba ci tàmbalee ci médecin, tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko séq, ay conseillers ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Nga xam ne liggéeyu leen. Vous ne méritez pas le salaire qu'on vous paye. Vous ne méritez pas le salaire qu'on vous paye. Vous êtes en train de manger, bu leen ma tax a wax lu bon, lu xaraam ngeen di lekk. Parce que président su ngeen ko dimbali woon, foofa du fa taxaw keroog. Ana ñu ajourné, dàq mbir mi ba beneen. Lu yomb la, lu yomb la. Date bi ngeen jàppoon ngeen delloo ko, yóbbu ko ci beneen date, xaar yaramam dellu siwaat, muy benn. Su fekkee ne loolu amul it, président mënees na ko remplacer. Ana premier ministre? Ana ministre de l'enseignement? Ana keneen ak keneen ak keneen, ba ca meeru dëkk ba mën nañ ko jël mu dem représenter ji président. Ci ñëpp ñëpp ñoo xam ne ñii tey bu ñu fa taxawoon, taxaw fa taxawaayam mu mat sëkk. Nul n'est irremplaçable, nul n'est indispensable. Ngeen bàyyi ko ci état boobu mu dem, bakkanam yi di seb-sebi ba mu obligé di ngeen doo ko def yi ay yëf yii dafa dul yëfu nit. Réew mi nag fii mu toll moom fa yéeme, parce que bay bayal gi moo bari. Am ngi gis ngeen fii ci internet ci réewi Afrique yi benn président boo xam ni fi mu taxaw di def ay couleur wala yu ni mel, Ca lay def tuur ndox ci biir yëreem. Xëy na at yaag wére diggaag yeneen ak yeneen. Mais loolu mooy nit. Dab xëy na dab na ko, bett na ko, ndax yaakaar naa ne loolu bu doon feebar bu mu yowee yaale balay génn këram waajal boppam. Te xëy na loola defuñu ci boobu toole, wala boog bu doon ci réew mu normal, ku ca ŋaang ñu woo la, ku ca ŋaang ñu woo la, parce que yooyu moo war a am. Nit ki dafa am yoo xam ni doo ci àgg ak moom. Li ma doon wax ci jamonoy Macky Sall rek, ak lu ma mën a xeex ci Macky Sall, am na foo xam duma fa àgg ak moom. Àggoon naa bay défendre Macky Sall man. Vidéo yaa ngi ci internet. Ba mu demee Touba, ba ko Tunkara dee kaddu yàq, kaddu yu ñaaw ya, yooyu yëpp yu ci ne damaa taxaw di ko défendre, parce que jëmmi doomi aadama ja moom aw ma kenn amul droit, amuma droit it di ko dal di ca la ñu seqoon ci wàllu politique ak yorum réew mi. Loola laa doon wax. Soo demee ci réew yeneen yu sori, dañ koy gis. Président ba feebar wala premier ministre ba feebar wala nekk ci cas de force majeure, mënoo bañ a teew, nga ñëw ci état bi nga nekk waslu àq. Mais su boobaa ña nga nekkal dañ lay comprendre. Président li ko dal, feebar bi ko dal grippe la, xamu leen ba ban façon grippe la, bàyyi ko muy génn di nuyoo rek jaaduwul woon. Ña muy nuyoo mën na leen ko wàll, parce que grippe noonu lay def. Bu ñu jëlee cadre boobu yépp nag, sori ko nag, ñu ñëw ci diine. Xam naa ni sax li may wax jaru leen koo wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: laa tuzhiri shamatata li axika fa yuaafihi llah wa yabtalika. Bàyyi leen di sebe seeni mbokk yu nekk ci ay naqar ak tiis. Waxoon naa ko fi ci benn xale bu yàgg, wallahi ba ma ko koy wax mi ngi ci digg ndëndam. Léeg-léeg nit am naqar, mu koy sebee, di ko toppandoo, di def ay yëf ak yëfaat. Ma ne leen lii muy def baaxul, wax leen ci. Ca rajo ba mu koy defee, télé ba mu koy defee, may wax nit ñi ba ko ca. Am na ñu ma naan sax lii fo rek la, lii kaf rek la, nangam nangam. Waaye mel na na kat suñu borom nattu na ko. Mooy lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Ànduma ak nit nag du tax man may xeex façon bii. Lii warut a bokk ci li ñuy jàkkaarloo ak moom, muy ay wax yu ñaaw, muy ay saaga, muy ay sos, muy lu mu mën a doon. Restons loyal, restons dans la loyauté, restons loyaux, parce que su fekkoon ne dañ ko def pluriel, ou bien restons dans la loyauté, mooy xeexin bu rafet. Duma la yàqal lenn. 2029 soriwul, le combat daanaka dans un an mu commencé, dans moins d'un an, ndax élection yi liñ jëm. Bu fekkee ne kay li fi am, li ma leen waxoon bërki démb leer na ne moom bu ñu dikkee dañuy jaar ci kawam, dër ko ni di def tige dege. Kon kay jarul yenn détails yi, jarul yenn problème yi, jarul yenn ñaawteef yi. Nañu fexe rek focus, niñ koy waxee, ca 2029 ba. Buñ ca àggee foofu lay neexe, luñ ko bëgg a def def ko fa. Waaye façon yii moom, ay saagaak xaste yeeg ñaawteef yeeg ak yii façon yi nga xam ne day rabaisser nit ki, yow mi nga xam ne yaa koy def, au contraire yow la yaay tuuti. Mais moom mi ngay wone ay desitam ak manquéem, te loolu di ak doomu aadama rek ngay def la même chose, say moroom di def la même chose, yow mi koy jéem a wàcce yaay mujj wàcc, yaay doye di. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.